Yow da ngay katt sa ndey laa wax.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar leen. Amina ba Sonko la, comme d'habitude. Amath Suzanne, Amath Suzanne Camara. Tey moom borom réew mi dina ma abal 2 minutes am rek. 2 minutes yi borom réew mi dama ko koy àbb tey. Amath Suzanne, billaay, est-ce que xam nga duñ la jàpp fi mu toll nii? Xam naa looy wut nii instant bi, naan génn na wax ci réseaux sociaux yi. Instant bi waa Pastef fi ngi jàpp léegi, ku génn wax ji, ku génn wax ñu jàpp la. Fa nga bëgg a jëm ak ñun boobu du baax de. Mooy ya nga waxoon yu njëkk ya, Seydina Ousmane ku ñu war a rey la. Fii ku fi génn manifester, buñ la jàppee nii ak nii ak nii lañ lay def. Dégg naa dangaa bari bor nag, dangaa bari bor. Tey fi mu toll nii yaa ngi ci réseaux sociaux yi di ratatati pour amaale occasion mën a dem fee bañ a fay bor yi. Mais bor yi duñ ko fay de, bor yi duñ ko fay ba pare. Boo fayee bor yi ba pare, soo paree lu ñuy lijjanti ak yow daal ko lijjanti. Loolu moom def ko sa bopp, def ko sa bopp de. Nga wax a wax a wax a wax a wax wax ba sa ñeexu yaram bi fi mu toll nii daa jeex, ndax bañ gi nga bañ Seydina Ousmane. Ousmane Sonko ku ko bañ doo belli, sa kanam du naayi. Soo xëyee rek dangay mel ni golo ya ca parc Hann rek, te golo ya ca parc Hann wute sore woon tool leen. Gis naa sax gaay yi naan mooy waajooju naan xaw ma siège bi xaw damay bañ a juum, damay bañ a juum, ndax yow li ma la bëgg wax dama koy xeeb. Yaa ñaaw nag, li ma waxoon Mame Mbaye Niang, waaye yow de yaa gën a ñaaw Mame Mbaye Niang. Sa paxu bakken yu ubbeeku, dañ laa cotiser ku ne 100 francs 100 francs nga sérisé. Yu bañ gi nga bañ Ousmane Sonko moo la teg naqar gi nga nekkee nii, te loolu naqar la de. Ay Amath Suzanne, sa xol mi dem ko def frigo, ubbi ko, jëm see jël Seydina Ousmane mi dugal ko ci. Kon yow ndeke li ngay xas Ousmane Sonko yi, yow yaa ngi ami bor. Bor yi moom ndeke ma nga bëri sa loos gi nga siddeeku nii, sa ndoxu yaram yëpp fi mu toll nii daa jeex, jeex tàkk. 2 minutes bi ma amoon abboon borom réew mi sax mu ngi dépassé. Xaar ma bàyyi ko 2 minutes am rek. Waaye dama la bëgg a xeeb ko, waaye bor yi diñ ko fay ba pare, lan ñu waxoon ñu doog koo lijjanti ak yow. Cochon, espèce de phacochère, espèce de ginaar, espèce de mbonaat, phacochère waa.